Yee, salaam salaam sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu wér a wér a wér, di leen wax ne rek gëj nañoo def vidéo, donc dara ñàkk jot la woon rek. Mais cette fois ci vidéo bi lu ko waral mooy dañoo bëggoon waxtaan tuuti ci artistes sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñëw fii ci diaspora bi di fi def ay concert ak yooyu, pour ngeen comprendre lan mooy problème bi, lu tax tourné tuñu fii lu bëree bëri ci Europe bi. Maanaam artistes sénégalais dañoo am benn problème bu ngande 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 ngande. Xaw na ba am xam ngeen ko wala xamu leen ko, parce que ñii nga xam ne ñooy promoteur, ñoom xam nañ li may wax lan la. Dañoo am problème folie de grandeur. Folie de grandeur boobu nag di leen yóbbee ba rey seen art, art Sénégal dina rey, dem ba rey musique Sénégal, ndax musique Sénégal actuellement demul fenn, ndax non seulement que gëstuwuñu musique, jànguñu musique, dañu ñëw rek dugg commencé dem. Ñenn ñi bokk, du ñëpp ah, su may wax nag du pour général. Non, folie de grandeur boo déggee ma ne folie de grandeur bi may wax mooy artiste sénégalais fi mu ne pour nga tëgg leen Europe fii ba génn ci sax problème la. Heure bu ñu defee tournée fii ci Europe, fépp fu ñu mënta tëgg, bu ñu demee bàyyi fa coow li mel ni tulleeg man li. Ndax lan? Ndax problème yi ñuy yokkal promoteurs yi. Donc artistes sénégalais yi jël seen i baar, seen i cachet aj ko ca kaw a kaw a kaw a kaw. Donc promoteur bu leen jël tey jii, nga jël benn artiste, nga leen nga tëgg ak ñoom concert, nga wax ak ñoom, ñun ne seen cachet temps la. Non seulement que seen cachet bi day cher, bu loolu weesoo après ñu teg la ay frais yu dul jeex. Yow mun nga wax ak benn artiste tey jii, supposons benn Wally Seck wala benn Youssou Ndour tey jii wala benn Viviane, benn Wally Seck, donc nga ne ko pour mu tëggal la, mu ne la 30 000 euros wala 15 000 euros wala 20 000 euros, 15 000 euros sax non, wala mu ne la 20 000 euros wala 25 000 euros. Tey jii nga dugg ci, ñu laaj la frais billet, frais kii, réservation hôtel, ñu nga jël sa salle, jël say sono, jël say lumière, def say frais yëpp daal. Par exemple bu ñu ñëwee tamit encore doo xam ne ñaata nit lay indi. Bu ñu ñëwee encore seen per diem chaque jour ku ci nekk. Donc li may wax du Wally Seck taxul may wax, artiste Sénégal yëpp laay waxal, muy Youssou Ndour, muy keneen comme ci doon. Tey jii Youssou Ndour boo ko doon tey laaj tey jii baar bi bu tuutee ba tuuti na leen 100 000 euros, bokkut ak frais yi ñu war a def après en plus. Léegi imaginer promoteur bu dugg ci loolu tey jii, par exemple nga jël say kii def say frais yëpp, après mu dikkee la ay près 200 000 euros wala ay 150 000 euros wala ay 100 000 euros, sa frais bi yëpp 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 yëpp. Bu dee ku mel ni Wally Seck par exemple, nga def say frais yëpp, mën na la dikkee ba 70 000, 70 000 euros wala 80 000 euros, boo fayee cachet, fay réservation d'hôtel yi, fay billet yi, fay salle, fay ñi lay jàppale, ba si jaaykatu billet sax da nga leen di fay normalement. Léegi nga def say calcul après, yow boo defee say calcul, léegi ñaata nga war a mën a def jaayee benn billet bu nekk ak ñaata nit ñooy war a mën a ñëw pour nga mën a couvrir sa xaalis boobu ba jotaat sa xaalis. Waxuma la sax nga gañe ci rek, nga jotaat sa xaalis sax laay wax. Donc nañ bàyyi naxante bi, nañ bàyyi naxante bi. Musique Sénégal demul fenn ndax jéemuñu ko yóbbu fenn, ndax gëstuwuñu. Boo taxit boo xoolee Europe fii nii, quelques personnes, quelques nit ñoo ci, quelques artistes ñoo ciy tourné. Ah, ñi leen ñëpp ñu ngi ci saako yi. Par exemple te di mu nekk ci saako yi sax, boo ko laajoon tey jii nga ne ko cachet bi ñaata la, bu la waxee cachet nga tiit, billaahi. Te bokkul ak yeneen artistes yi nga xam ne foo dem da ngay am jàmm, doo am jafe-jafe, doo am benn problème. Gars yi jégalu, dama nekk dawal nii, donc comme jot bi mayu ma ko, moo tax may profité nii pour jéem a def benn kii. Donc voilà, fu ñu yemoon mooy maanaam baar bi gars yi di aj. Non seulement que ni ñoom seen gas seen cachet day cher, buñ ñëwee nag après yokkal la ci ay frais yu dul jeex. Imagine tey jii nga jël benn artiste gambien wala benn artiste guinéen par exemple, nga jël supposons Jaliba Kouyaté tey jii, boo ko indiwoon fii tey jii 1000 euros, 1500 euros, 2000 euros lay laaj bu bëree ba bëri, te du la laaj hôtel, du la laaj dara, danaan la sa kër utal ma foo ma dalal maag sama soxna yi, sama artiste yi amul foo leen teg, nga jox leen lekk, jox leen naan, bu leen dara manqué, jeex na, du la sonal ci lenn. Artiste guinéen yi whatever, même chose. Indi fi benn Azaya wala benn Jeli Kaba Bintu, da ngay fay moins, tëgg sa concert am ci. Parce que tamit kenn ñaanul Yàlla jënde say millions teg ko ci kaw marché ba pare pour perte. Kenn ñaanul Yàlla jënde ay millions, investir say millions pour perte. Loolu amul fenn, kenn ñaanu ko Yàlla.
Waaye artiste Sénégal fii ci Europe bii, fii ci Europe bi, je défie nag à quiconque nag, bépp promoteur bi nekk fii ci Europe, nga ne si dernière 6 ans yi tëgg nga fi concert artiste sénégalais, nga ne génn nga ci, da ngay fen. Ay frais la ciy topp ak i bor yu dul jeex moo la ciy topp. Y a pas mal d'artistes yoo xam ne ñëw nañ fii ci Espagne fii nii, Barcelone fii, tëgg nañ fi, jënd ñu ci, indi fi ay problèmes yu dul jeex, bàyyi promoteur beeg ay bor yu dul jeex, ba ñeneen dañuy mujj lem seen i bagage sax ñibbi Sénégal, parce que duñ fi mën a toog, parce que yenn bor yi duñ ko fi mën a téye. Am pagaay promoteur buy tëgg fii ci Barcelone, liggéey naa ak moom. Waaw, ñenn ñi samay raq lañ, dama leen di jàppale. Mais foog ngeen bàyyi xel ci loolu, artiste sénégalais ñu wàccee baar bi, nekk nit, jéem a liggéey ak nit ñi, sinon seen aara fay dee. Nekk leen nit. Yow nga jël benn artiste sénégalais mu ñëw, mu ne la cachet bi lii nga may fay, nga fay ko cachet, mën la réservation d'hôtel. Man hôtel 5 étoiles laa jël wala 4 étoiles laa jël. Xool folie de grandeur yëfu dof yooyu. 5 étoiles laa jël wala 4 étoiles laa jël. Ay artistes nga dugal leen tamit benn 3 étoiles wala whatever, lu mu fi mën doon rek, ay frais la. Billet d'avion mu ne la first class la, first class nga may jëndal. C'est-à-dire mu wóor na tey jii kii boo coproduction ak moom du la laaj frais yi yëpp pour nu mu ci mën a génnee am ci wecc, yow nga am ci wecc. Te dañuy daw coproduction bi tamit en plus. Ñoom daal na promoteur bi ñëw jénnee li muy jénnee, ñoom ñu lekk li ñuy lekk, dem nañ seen yoon, bàyyi la ak ay bor, ils s'en foutent. Ah, ñoom xalaatuñu ba xam ëllëg di nga leen tëggaat, parce que promoteur boo fi dugal ci ay guute, bu ëllëgee du la mën a tëggaat. Bu ñu yàggee kenn dootu leen tëgg. Wàcce leen baar bi ngeen liggéey ak nit ñi, wàcce leen seen kase yi ngeen liggéey ak nit ñi. Li ngeen di laaj c'est trop, c'est trop, c'est trop. Te artiste bu ci nekk xam nga li ngay peese. Yow mën nga laaj benn cachet boo xam ne mu wóor na yow lii cachet bii ngay laaj tey jii mënoo indi nit ñu mën a couvrir loolu ci dëkk bi nga jëm, mu leer la nañ ba pare ngay sonal nit ñi. C'est-à-dire bàyyi leen ci xel quoi. Waxuma nag pour ŋàññi kenn, waxuma pour Wally Seck, waxuma pour Youssou Ndour, waxuma pour, donc ñoom ñoo fi tourné quoi actuellement nii. Ñeneen ñi des moom ñoom ñëpp a ngi saako yi. Artiste sénégalais yi ñëpp a ngi ci saako yi. Tey fii may wax ni ponkal yi may mujjee tudd ni ñoom ñëpp ci saako yi la ñuy mujj, parce que kenn du leen tëgg, ñëpp a ngi ci saako yi. Artistes yeneen dëkk yi ñu ngi tourné chaque fois, ñu ngi tourné fépp di tëgg fu ne. Ay ñoom Fally Ipupa, ñoom ñëpp ñu ngi tëgg fu ne. Mais cachet yi ngeen di laaj c'est trop, c'est trop. Ba pare boole ko frais yi ngeen di laaj dafa métti. Moodu moodu yi, faatu faatu yi, ñun ñii ci diaspora bi dañuy liggéey, liggéey moo ñu tax a jóg. Ñëw ñu pour jël suñuy xaalis xëpp leen ko. Man moom wax dëgg Yàlla moom tëggatuma benn artiste sénégalais, tëggatuma benn artiste sénégalais. Ay maa ngi ci Gambien yeeg, Gambien yeeg ak kii ak kii ak Guinéen, fay lu tuuti am as tuut génn ci. Mais quant à artiste sénégalais yi, bu ñu la bëggee facture lu dul jeex ba pare jox la frais yi lu dul jeex ba pare, bu ñëwee fi seen tëggkat yi per diem nga leen jox sax, ku ci nekk da nga leen jox per diem chaque jour, mooy li ñu war a dundee. En plus bu ñu paree ci loolu dañ lay laaj naan la utal ñu benn booy bu ñu toggal, defal ñu lii, defal ñu lii, ñu ngi restaurant sangam, fayal ñu ko, lekk nañ fii, defal lii, defal. Te ñoom seen per diem yi, per diem yi ñu ngi seen poste, tout est calculé. Ah, ñoom du ñu sóoraale kii di ma tëggal nii war nañoo def loo xam ne bu ëllëgee dina si génn ba mun ñoo tëggalaat encore beneen date. Duñ ko xalaat, seen yoon newu ci, s'en fout. Folie de grandeur bi ñu yor la ñu war a wàccee. Sama cachet lii la, first class laay jël, première classe, vol billet d'avion première classe laay jël, hôtel 5 étoiles laay jël. Yëfu dof yooyu romb nañ ko léegi. Promoteur bu ci dof dof la ba dugg ci artiste, jël ci loo xam ne, jël ko cachet boo xam ne ba yokkal sa bopp frais yoo xam ne mu war a ne yow public bi nga yor fii ci Europe, fii ci Espagne, munoo leen dugal, munoo couvrir événement boobu. Da ngay dugal sa bopp ci ay bor te yaa koy dese. Ñii dañuy pare lem seen i bagage dem seen yoon, ñu ñëwoon béggee béggee nañu dem seen yoon. Te am na billet yi fooy ajee bi, am na fooy ajee ticket, prix billet yi tamit kenn du ko jënd. Nit ñi seen kër la ñuy toog wala ñu taal seen i oto sax. Yéen loolu moo fi xew sax léegi, jeunes yi taal seen oto ñëw ba ca buntu salle bi ngay tëggee, teg seen i musique. Bu dee Wally Seck nga indi wala bu dee Youssou Ndour nga indi bala Viviane, ñu teg musique am, fecc ko ba heure bi jot, ñu jaar noonu taal seen oto ñibbi, jël si gel yi ñibbi. Moo fi ne. Bu ñu naxante, fi ngeen di aj seen baar bi nekku leen foofu. Am ngeen talent, waaw, talent sénégalais am ngeen ko, waaye niveau international demu leen fenn, demu leen fenn. Bu amee ñaar ñu fay dem, ñaar, ñett, ñeent ñoo fay dem. Mais bu ñu naxante, wàcce leen seen baar yi ngeen liggéey nit ñi, aar bi dox. Benn Queen Biz tey boo ko laajoon tey ji bu la waxoon kasem nga daw. Benn Titi boo ko laajoon tey ji bu la waxoon kasem nga daw.
Viviane, même chose. Viviane, wax dëgg Yàlla, je l'estime beaucoup, wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, liggéeykat la vraiment. Mais ñoom ñëpp la, ñoom du ma bàyyi kenn daal, du ma bàyyi kenn, ñoom ñëpp la. Wàcce leen baar bi ngeen liggéey ak nit ñi. Youssou Ndour tey jii, cachet yi muy laaj tey jii, moom tey jii bu jénnoon, bu ko Macky financé wul ay jox ko ay milliards mu jénn ñëw, du dem fenn. Ndax billet yi ñu koy li ñuy laaj ci billet yi, kenn du ko jënd, xalaatuñu ko sax. Nit ñi tal nañ leneen jamono juñ toll. Donc kàddu yi moom bu ñagasee rek ngeen jéggal ma, nit la. DJ Bill Barcelone, B Vision TV. Donc di jéggalu bu wér su amee lu fi ñagas rek. Waaw, lu fi rafet rek ngeen xam ne nit la tamit, lu fi ñaaw tamit ngeen xam ne nit lañ. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, artiste sénégalais yi, c'est trop, trop c'est trop, ah, trop c'est trop. Bàyyi leen ci xel, képp ku leen di tëggal génnee ay millions, daf ci bëgg a am dara pour ëllëgee mu mën leen tëggaat. Mais bu fekkee dafay tëgg pour perte, du leen mën a tëggaat. Ñaata artiste ñoo fiy génn actuellement nii? Wax leen ma ban artiste moo fiy génn bu dul ñetti ñii: Youssou Ndour, Sidi Diop, Wally Seck ak Pape Diouf. Ñi ca des moom mooy loolu, ñëpp ñu ngi ci saako yi, ñëpp a ngi ci saako yi. Te punkal yi ci des nag, ñoom it ci saako yi lañ jëm buñ wàññiwul, buñ bàyyiwul, buñ wàññiwul seen cachet yi wax ak nit ñi, parce que kenn du leen tëgg. Concert yi fii lu fi am Sénégal, bu ñu naxante, ñaar ñetti nit ay dagg billet, ñeenti ñeenteel beeg juróomeel, ñoom ñëpp ay invité la ñuy doon. Bu ñëwee dem naan dagg nañ, toj nañ Europe, toj nañ Europe, toju leen fenn. Nañ leen waxante dëgg, musique Sénégal demul fenn parce que yéen la, yéen a yàq art Sénégal. Voilà, ngeen jéggal ma nag, dégg ngeen ah, kàddu yi gudd na, gëj nañu def vidéo nag, jot bi moo ñu ko mayul, mais des fois bu ñu amee jot dañuy def bu ndaw rek, ngeen comprendre. Prochaine fois bu ñëwaatee dañuy ñëwaat ci problème mu promoteur yi tamit, ñoom chaque fois dañuy am fii problème, affaire de jalousie yeeg yooyu yëpp daf fiy am. Ok, jaajëf, nekk leen ci jàmm yéen ñëpp. DJ Bill Pro, B Vision TV yow. Waaw, di leen ziare yéen ñëpp ah,